Njool mi mais waa ji fu mu teg bopp bee ko sangal. Zoss, Zoss sa turandoo baa ngi bëree. Mais Zoss le showman n'a pas droit à l'erreur. Da nga toog ci ay défaite yu bare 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 ndeysaan. Zoss, Zoss, est-ce que combat bi du sa sànni tàccu yoog Ada Fass? Ndeysaan, arbitre bi àtte na. Zoss 2 mu ngi fëgg dënn bi. Zoss, da nga tegale ay défaite yu bare. Zoss, bàyyi woon nga ñëwaat, da nga ñëwaatee daje Alioune Seye 2, gis nga li fa xew. Nga toogaat ñu joxaat la combat yokk Ada Fass, mais mënul yomb combat boobu. Ndeysaan, Issa Pouye tamit ñu ngi koy xaar. Bathie Seras ñu ngi koy xaar. Tafa Boy Bambara nee na soxla na Bathie Seras. Tafa Boy Bambara nee na soxla na ki nga xam ne mooy Malaw Seras. Ndeysaan, Zoss 2 jëli na ko. Attaque bi baaxul. Attaque bi muy attaqué, Zoss 2 ni ngay attaqué baaxul. Boy bi da lay gis, boy bi da lay gis. Ada Fass 2 jàpp na ngemb. Ada Fass 2 dafa défensivement, dafa défensivement. Ndeysaan, ñu ngi ñaanal tremblement de terre bi am Turquie ak Syrie, am plus de 40 000 morts. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, Yàlla xare leen aljana. Ñu ngi ñaan Sénégal Yàlla fi ndox bu sedd. Tension politique bi est à son paroxysme. Tension politique bi métti na si ñaari camp yi, opposition ak pouvoir. Ndeysaan, kii di Macky Sall ñu ngi koy déglu, kii di Sonko ñu bëgg jëm ñëpp xam nañ ko. Le palais la bëgg a dem. Arbitre bi àtte waat na. Le palais, Macky Sall ak Sonko. Tension politique bi est à son paroxysme. Ñu ngi ñaan chef religieux yi ñu wax ñu dox ci. Sénégal jàmm la ñu xam ndeysaan. Sénégal, c'est un petit pays, c'est un pays en voie de développement, c'est un pays qui fait partie des plus pauvres du monde. Donc ñun lu ñu war mooy liggéey, liggéey matin, midi, soir. Loolu rek moo ñu war waa Sénégal, la jeunesse sénégalaise. Liggéey moo ñu war, liggéey moo ñu war ndeysaan. 2024, xel yëpp a ngi dem ci 2024, mais avant 2024 ci lamb lu fi xew bari na ndeysaan. Ma xel day dem Reug Reug Sa Thiès, quel combat, quel choc! Reug Reug Sa Thiès, l'invaincu, la foudre de Thiaroye, muy Reug Reug ak le volcan de Guédiawaye. Gëm loolu ne mun na daan Reug Reug, Reug Reug gëm loolu ne mbër daanu ko. Ah, combat boobu le dimanche 5 mars ci arène nationale. Zoss 2 mu ngi wax ak coacham, ñu seet fi nga xam ne mooy Ada Fass numéro 2 nekk ci loxo fajkat yi. Reug Reug Sa Thiès le dimanche 5 mars. Wala fàttali Forza Franc, le combat des bagarreurs, le combat des bagarreurs entre Franc ak Forza. Eumeu Sène Balla Gaye ndeysaan, am le 30 juillet ci arène nationale. Le retour de Balla Gaye, le retour de Eumeu Sène. Daje woon nañu ñaari yoon. Balla daa bëgg a faj mer. Balla 2-1 bi moom moo def mu dugal bii bi. Nee na Balla du nangu tegale ñaari defet, tegale defet ci kaw Boy Niang 2, tegale waat defet contre Eumeu Sène. Loolu musu ko arrivé ci carrière am, ndax loolu dina ko arrivé? Ah non, attention, boo Eumeu Sène daane, est-ce que Bombardier daanu ko woon? Ko Bombardier daane en 2014, dafa mel ni daa tegale deux défaites. Bombardier da ko daan, Eumeu Sène daan ko mu gàddaay. Bi yoon Boy Niang 2 daan na ko, mu dugg dans un silence, mu ngi defaru rek xaar Eumeu Sène. Eumeu Sène bëgg dugal troisième bi jeexal ak moom tàkkusaan de cravate. Mais Balla Gaye 2, est-ce que dina nangu loolu, mon frère Eumeu Sène, le roi des arènes de 2018, daan Bombardier? Ndeysaan, combat boobu ñu koy xaar. Am na yeneen combat yi am diggante doomu Dangu ak Fils de Balla. Doomu Dangu, Fils de Balla, combat la ndeysaan. Doomu Dangu, Fils de Balla, combat la. Doomu Dangu, Fils de Balla.
Boobu sama copain moo ko tëgg, Ouzin Production. Le dimanche 12 mars ak Kaolack dinañu am Bébé Saloum ak Baye Mandione, combat boo xam ne combat sensation, kenn dootu ko manqué le dimanche 12 mars. Le samedi 12 mars dinañu am Jules Sali ak Atarkila. Le mercredi 15 mars dinañu am Bébé Diwane ak Lastandeer. Arbitre bi sifflé waat na ci diggante Ada Fass numéro 2 ak Zoss 2, mais Zoss 2 bi dafa am rallonge. Zoss 2 bi dafa am rallonge. Zoss 2, Ada Fass. Attention jël coup. Attention, nee na coppe tànk bi lu fay xew, nee na coppe tànk bi lu fay xew. Yëkkati na ko. Oh, Zoss 2 daan na Ada Fass 2. Zoss 2 daan na Ada Fass 2. Lii lan moo xew? Zoss 2 daan na Ada Fass 2. Zoss 2 daan na Ada Fass 2. Zoss 2 daan na Ada Fass 2. Waa mais Ada Fass, waa lii lan la? Lii lan la? Lii lan la? Jërëjëf sama mag. Loo wax yow?
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Di bég sa liggéey, li ngay def rafet na. Yàlla na la Yàlla tàllal loxo. Promoteur bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko, ndax jàmbaar la, doomu banlieue te daa gëm boppam te mi ngi góorgóorlu. Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Ki ñàkk xam ne daa ñàkk, ki am ñu sante ko Yàlla te xam ne àdduna noonu la.